Asalaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw tey di leen nuyu, di leen ziar, di leen indil nag benn recette bu ndaw rek, muy beñe këmax. Moom laa indi tey. Dama toog ba ngoon nii rek, ma ne nañ defar tuuti beñe, na defaral leen benn beñe këmax, ñu daal di ko njoganikoo. Pour recette bi dinaa soxla liibaru farine, mi ngi nii. Dinaa soxla beurre, 100 grammes beurre, 100 grammes suukar. Yaay seet sa suukar nag, man tuuti suukar rek laa bëgg ci beñe. Dinaa def 100 millilitres de lait, dinaa def ñaari nen, dinaa def ñaari kuddu meewu en poudre, meewu pëndax bi, dinaa def essence coco, dinaa def sucre vanille ak levure, benn paquetu levure. Kii nag kii la, kii nu ñu koy waxatee, fruit la, fruit bi fruit bu fruit sec lañ koy wax, confit de fruits sec. Day jaay ci surface yi, day jaay fépp. Dafa neex ci beignet, mais neex ci ay gâteau. Ma jëndoon ko tey, ne naa ko sànni nag ci beignet këmax bi, daal di ko defar. Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi ñu commencé ko. Damay soxla benn paquetu levure, moo nekk nii. Ma mélangé ko ba pare. Dinaa soxla ñaari kuddu meew, 2 cuillerées à soupe de lait en poudre, mooy ñaari kuddu yu mag yu meewu poudre bi, moom laa ciy def nii, daal di mélanger. Mélanger naa levure bi ak meew de ñaari kuddu meew yu mag, meew pëndax, moom laa mélanger nii ba pare. Léegi damay gas digg bi nii, daal di ci def ñaari nen yi, daal di ci def meew bi, daal di ci def 100 grammes beurre bi, daal di ci def tuuti essence coco. Man moo ma dàqal ci beignet. Bu la neexee def sa vanille yii moom, yaay seet rek lu la neex. Waaw, daal di def sucre vanille. Sucre vanille, dinaa jël 5 paquets sucre vanille. 5 paquets sucre vanille. Dinaa ci def ana kii bi, benn pincée de sel. Dinaa ci def pincée de sel. Waaw, dinaa ci def tuuti muscade, tuuti rek, xorom, benn pincée de sel rek, tuuti xorom. Waaw, def ci suukar. Suukar moom damay def lu yem rek, en cas bu kiiwul ma bëgguma suukar bu bari, mais ngeen boo leen di def suukar leen, seet leen li ngeen bëgg ci suukar, ngeen suukar seen beignet mu saf bu leen neexee. Waaw, léegi nag ma daal di ko def mélange bi. Léegi ma jël loxo bi daal di ko pétrir, day def nii rek. Beignet bi dafa war a nekk benn pâte. Sama pâte mélangé naa ko, pétrir naa ko ba mu jaar yoon. Boo xoolee xam ne danga koy jaxase, dangay mélanger, di bës di mélanger. Dama ko mélanger ba nga xam ne léegi pâte bi koleetul ci bool bi. Boo defee nii rek, yëkkati ko mu taxaw, nga daal di ko muur, bàyyi ko 30 minutes, nga soog a lakk sa beignet. Waaw, léegi téye naa pâte bi, def naa ko 30 minutes. Léegi dama koy def ni dugal ci confit fruits sec bi. Boo amee sa kii tamit nga def si nuñ koy waxatee sa raisin. Man tey confit sec bi laa def. Waaw, léegi maa ngi defar beignet bi. Soo koy defar nag dangay kii tibb fii. Soo tibbee confit bi nii, bu génnee danga koy dugal ci biir, dugal ko ba mu dugg ci biir, nga soog a def nii, daal di sànni. Ma wàññi gaz bi, wàññi.
Waaw, léegi gis nga beñe yi ngi bax, dangay wàññi sax sa kii, sa gaz, ko defee mu mën a ñor bu baax ci biir. Waaw, beñe këmaxa ngoog. Waaw, neex na trop, li ma jot a seppi mi ngi neex, ñor na xomb ci biir. Léegi dama koy bàyyi nii ba ci kanam. Waaw, léegi gis nga maa ngi seppi yi nga xam ne baax na, baax na ni. Beñe këmaxa ngoog. Waaw, léegi ma daal di defaat beneen tranche bi. Kii bi nag confit fruits sec bi wala raisin bi, bu dee raisin nga def, danga koy jéem dugal bu baax ci biir ndax mu bañ génn. Waaw, léegi mën naa xaar tuuti rek ma daal di ko seppi. Keroog nag am na sama benn abonné, sama benn doom, moom daal nee na lii moo koy déranger, fuur fuur bi moo koy déranger. Ma ne ko bu amee nen foog mu fuur, lu am nen moom lii xoolal ñaari nen rek la am te terewul mi ngi fuur na. Beñe moom boo koy lakk doo yàkkamti, dangay teey, wàññi sa gaz, jël sa temps. Waaw, beñe moom noonu lañ koy defee, jëlal sa temps toog lakk ko ba mu ñor xom, boo yàkkamtee du ñor ci biir. Jël sa temps lakk ko nii ba mu ñor, seppi ko, lu ñor nga seppi. Léegi gis nga beñe bi lépp ñor na xom, macha Allah. Léegi seppi waaw, di def yi ma defaroon mi ngi wow koŋ. Beñe këmax bango naka mu gën a toog gën a wow. Ah, seen beñe bi pare na, macha Allah. Wala lii rek, beñe këmaxango, pat bi defar bi baax na. Xoolal lii rek, weex tàll ci biir, am ay fruits secs. Maa ngi koy jekkal ñëpp, di ko jox abonné yépp, di ñaan Yàlla ñu fekkee gàmmu gi ay déwéni déwéni déwén. Lu ci waay ñaan Yàlla suñu borom subxanahu wa taala Yàlla na ko nangu. Ñuy xaar yeneen togg rek, incha Allah.